Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Balla Gaye 2, Boy Niang, combat boobu.
Waaw, làmb la nag.
Noo gisee combat boobu?
Boobu làmb la de. Boobu làmb la de.
Làmb ju doy waar.
Boobu làmb ju mag a mag a mag. Xam nga làmb jooju li tax mu mag moom mooy. Balla Gaye fi mu ne ñëpp dañ ne yàqu na. Ñëpp dañ ne fi mu ne carrière am jeex na.
Waaw, mënatu ko.
Parce que lim bëri ñaari combat yi passé yëpp dafa doy waar. Waaye man nag dama koy wax ne carrément làmbam ci loxoom la nekk moom.
Ci loxoom la nekk moom Balla Gaye 2.
Làmbam ci loxoom la nekk.
Pourquoi loolu?
Ça dépend nag. Ça dépend gi moom mooy lii entraînement yi métti yi mu war a teg boppam. Ak lam koy war a jaral pour mu mën a jàkkaarloog Boy Niang. Moom moo koy Moo tax ma ne la entraînement ak làmbam fi mu nii ci loxoom Bu def li war sa làmb ja.
Ci moom la dépendre. Ci loxoom la nekk.
Mbaa mu andi li mu andi si digganteem ak kii nii.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux ak kii mu ne ko dina am lu ko métti lool.
Kon loolu bu ko indee mën na am lu ko metti ci combat am ak Boy Niang. Kon yow loo jàpp ni moom la war a indiwaat? Ak lu mu war a yokkaat?
Def soo déggee moo jàngatal loolu noonu. Dama la ko gën a yombalal, dama la ne. Lii làmbam ci loxoom la nekk fi mu nii nii. Ci loxoom la nekk moom mooy na ko jaral.
Na ko jaral.
Waaw.
Waaw, mais yow
Bu dee ñaari combat, ñetti combat moo ko def ci làmb. Xaw ma ñeent, xaw ma. Xaw ma ndax pare na pare, xaw ma pare, waaye essentiel fi mu nii nii. Li war ci làmbam moom moo ko xam. Parce que xam na ne tey jii nii nii làmbam li ko waral moom li des ci carrière am moom moo koy téye amee. Waaw.
Combat bi passé.
Parce que combat booy seet. Combat mag Modou Lo ba mu ko jaralee dafa dem France. Def ay coono yu métti.
Préparé.
Bi mu ñëwee dañ ne entraîné wut ndax dafa jeex. Nga xam ne bërikat la. Bërikat pour nga mobile. Lépp lu lay liggéey pour le mobile da nga ko war a def, moom bërikat la, daanaan la.
Bërikat la.
Waaw.
Combat bi bi mu génne, loo jàpp ni Balla manqué na ko?
Physique Physique am dafa des.
Ak lu mu war a yokk? Physique bi dafa des. Recette physique bi.
Physique am dafa des trop parce que moom bërikat la. Moom chaque jour bu gaa yi di xeex. Pour dóor ñu daan, moom xool xeexul pour dóor mu daan.
Bëre lay wuti.
Xeex day bëri pour jàpp daan. Ñu bëri bàyyiwuñ loolu ci xelam. Moo tax chaque jour da lay woo ci bagaar. Mais chaque jour da lay jéem a yegg fu sëri.
Ci bëre lay jeexee. yow.
Gaa yi Yëpp loolu lañ xamul. Mais moom ndaanaan la ci bëri. Moo tax physique da ko war.
Da ko war a am.
Entraînement contact am da ko, parce que doo dem làmb ja ñu naan la physique.
Dëgg la.
Doo dem làmb ji ñu naan la takkal ay paaw mbaa boxal, déedéet. Contact rek lañ lay wax.
Contact.
Kon dafa war a contact.
Da war a contact. Loo koy moytuloo ci Boy Niang?
Non, Boy Niang moom comme li may wax rek, man du ma ko moytuloo dara.
Non, Balla Gaye loo koy moytuloo ci Boy Niang?
Du ma ko moytuloo dara.
Lu tax? Boy Niang bëre bi nekk si moom.
Lu bu andee lu war si combat ba rek. Li mu war a andi si làmb ja. État physique am. Contact am bu doy. War ko moytuloo dara.
Doo ko moytuloo dara. Gis nga Boy Niang, qualité yi nekk si moom ak ni muy bëree.
Xam nga dafa def Boy Niang dafa ñaar def ñaari passage. Mu xaw métti. Waaye nañ def recul tuuti. Yan passage la def? Mbër yi nga xam ñoo jafe bëreel.
Mbër yi mu bëree. Waaw, Lac de Guiers, Tapha Tine.
Lac de Guiers daa jafe bëreel de. Ba léegi gisoo ko daan ba jaaxalal ko. Ñu naan daan na ko daan.
Benn ci am te daa xaw a am tuuti litige.
Waaw, ba léegi dafa ba léegi kenn jaaxal na ko sax. Ni moom looy problème bi. Benn boobu noonu ñu am ñu naan daa am litige. Mooy digganteem ak
Eumeu Sène bu njëkk bi, waaw, deuxième bi, waaw.
Kooku la Boy Niang bëreel ak kan? Tapha Tine.
Tapha Tine, waaw.
Tapha Tine booy seet combat bi ak Boy Niang dañ ko jug, dañoo jug parce que jug gi mu jug booy dafa am lu fu mu jaaroon ak waa Pikine. Muy digganteem ak Ama Baldé. Moo tax ay mbokkam jug si combat, moo tax combat bi métti woon si Boy Niang. Mooy métti woon si moom parce que ñoom dañ ko longu large ko. Yooyu seet bu dee kii nii bo Tapha Tine. Moo ko longu, moo ko large.
Moo ko loolu moo ko large, waaw.
Te ku ne xam ne Da ko ëmb, waaw, da koy ëmb rek.
Da ko ëmb rek, ërtal ko rek dox ci kawam.
Yem si loxo bi. Bu forcé ñëw mu déclencher ko droite bi. Du taxaw. Loolooy problème bi.
Loolooy problème bi.
Moo tax combat mag Balla Gaye li tax du métti. Balla Gaye day attaqué. Te Boy Niang dafa bëgg.
Day bëgg mbër bi dox ci kawam.
Dafa bëgg mbër mu koy dàq.
Cey boobu combat.
Xam nga loo tax làmb ja état de physique yu boo gisee état bool Balla Gaye normal da ngay gis làmb ju garaaw.
Làmb ju yéeme.
Làmb ju garaaw parce que ñun dañuy naaw. Ñoom dañuy bëri. Boy Niang doo gis mbër mu ko bëri bu ko bëgg a bëri moom jàpp ko. Day bañ jàpp gi.
Jàpp ko bëreeg moom.
Day bëri moom, day bëri yow sans ngemb.
Sans ngemb.
Moo tax du lay gis nga gis muy damier. Day def 1 2 3 1 2. Léegi 1 2 3 1 2 yi noonu boo déclenché bu yegg sa kaw doo gis.
1 2 Doo ko yëg.
Te jant avant moo yegg sa kaw. Da lay dóor.
Da lay dóor. Waaw, da lay woo benn coup pour nga ubbeeku ñëw, waaw.
Da lay dóor, da lay coup bi day dal. Mooy digganteem ak Garga bi muy yegg si Garga.
Boobu Garga gis ko. Te Droitam bu dal la dal, bu dal la Garga encaissé.
Gisatu ko. Encaissé ba ci Sa Thiès.
Ba diggante mag Sa Thiès. Coup droitam la encaissé. Digganteem ak Gouye Gui, coup droitam la encaissé.
La encaissé.
Loolu tax mu garaaw.
Ndeysaan.
Moom san jant boo ko sëkkatalee, boo ko dàqee, bu defee recul, defaat recul. Du troisième de.
Waaw.
Day attaque, day attaque.
Day ñëw sa kaw.
Léegi contre attaque lay def ak yow. Bu defee contre attaque da lay chargé bu droitam ba pare. Taxaw, boo réagir mu yegg la fu sori.
Mu yegg la fu sori. Diggante ak Balla Gaye, lu ko jeexal, bëre wala xeex?
Non, xeex, ci bëri lay mu Bëre lay mujjee.
Ci bëre lay mujjee. Mais xeex moo koy tijji.
Non, yaakaar naa ko. Làmb moom des fois da ngay waxee li may lee moo fay.
Mu indi la de. Bu ñu jàppantee ngemb, kan moo avantage wu? Ku nekk jàpp sa ngembul morom.
Balla Gaye.
Ñu ñaar, ku daax a bëre?
Bal ñoom ñaar ñëpp dañoo mën a bëri nag.
Dañoo mën a Te qualité yi bokkul.
da nga am sa qualité. Waaw. Waaw, parce que tey jii bu nekkee sans jàppante, da nga naan Boy Niang bu ñu fa yeggee mun na ko daal.
Micro bi.
Mais Balla Gaye booy seet, da ngay dégg sax ñu ne la bu la jàppul te day kaas. Man mi ngi dévoilé secret. Mi ngi wax naan comment Gris mi ngi wax naan bi muy ñëw combat bi passé dafa defoon escorte si ngemb.
Waaw, da est-ce que sa ngemb am na fu mu jàpp, waaw.
Kon wareen na carrément man sama fort mooy jàpp.
Jàpp la am.
Waaw, kon bu dee jàpp si wàllu ngemb, da ngay gis ne Balla Gaye moo dàq Boy Niang jàppante si ngemb. Waaw.
Moment bi, combat bi ci kan la gën a metti? Boy Niang def ñaari sortie perte ko. Balla ñu naan jeexal na ak jeexalul, te digganteem ak Boy Niang muy combat bu àdduna yàgg a bëgg.
Non, ci Boy Niang la gën a métti.
Ci la gën a metti.
Parce que day bëri, day bëri ji. Def na ñaari passage génnu ci. Bii mooy troisième ci poids lourd yi. Poids lourd yi léegi da ko war a gagné.
Kon da ko war a perte, da ko war a gagné combat
Lii koy def pour mu gagné ko nag na koy da koy moo koy liggéey.
Moo koy liggéey.
Ak waa SFM.
Am na solo. Tidiane, maa ngi bëgg si yow.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Léegi loo bëgg a wax te laajuma la ko? Le professeur. Kenn du yow.
Dañuy ñaanal rek ñëpp jàmm rek.
Waaw.
Di ñaanal saison bi ñu ubbi ko ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin.
Sama waa koñ yi nga xam ñoo bokk ñoo maanaam waa équipe Lamsar yi nga xam ñoo am combat. Yi ñi nga am combat, yàlla na Yàlla defal leen ndam yu sedd guy.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñi nga xam ñoo amagul combat, yàlla na def Yàlla leen womatal leen combat yu gën si ñoom. Ñu am ca ndam. Di ñaanal rek ñu dugg si saison bi bisimilah rahmaan, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin.
Di nuyu sama doom lay sental ñoom waaw, ñoom Super Étoile.
Super Étoile.
Sama gars yi nga xam ne actuellement ñi ngi si kaw extérieur, gars yi yëpp daal. Maa ngi ziare, di ziare borom kër gi nag nga xam ne moo ñu yilif fii nii.
Waaw.
Nga xam daf ñoo defal formation garde préparé embauché ñuy liggéey fii nii.
Macha Allah.
Muy docteur Soumaré.
Docteur Soumaré.
Waaw, booy ONFP. ONFP, waaw.
Ndeysaan.
Ñu koy ziare bu baax. Ngeen ñëw fekk suñu fii nii terminus 76 bi.
Ndeysaan.
Waaw, may ziare gars yi yëpp rek. Waa axlu lamb bi maa leen bëgg di leen ziare.
Jaajëf.
Waaw, di nuyu sama mbokku séeréer rek, fobal Tidiane Faye naa fobal séeréer Tidiane Faye naa simna nuun joka nuun a njal.
Ñibbi na.
Xaƴa nuun leya nuun koy nu ñaanam saison nekk na weta inchallah i ndok teen no bismillahi rahmani rahim sutoox teen alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Xeɗana fop jam, i ndet Touba na jam, gar na jam inchallah rabbi.
Amiin.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Kontaan nañu bu baax.
Mbégte ah.
Jërëjëf.
Jaajëf Tidiane.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.